Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Waxu bàmmeel. Al imaamu Sha'raani radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na bàmmeel day wax ak néew bi buñ ko tëralee naa ko: yow lan moo la war ci man? Xanaa xamoo ni maay néegub lëndam? Xamaa xamoo ni maay néegub dëgg? Bu fekkee kooko ku texe la, day am lu koy tontul ni ko: kii de daa digle lu baax di tere lu bon. Mu ni ko kon nag damay doon lu naat ci moom. Su ko defee aw yaramam doon leer ak ruwam yéeg jëm ci sunu boroom. Loolu alxaakim moo ko solo. Abdullah Ibnu Omar radiallahu taala anhuma daana wax ni sunu boroom day defal aw làmmiñ bàmmeel bi, mu ciy wax ak néew bi naa ko: yow doomu aadama, nan nga may fàttee? Xanaa xamoo ni may kër wu ràpp ak i sax akuk wéet. Al imaamu Ahmad radiallahu taala anhu daana wax ni kuy defar ab lalam di waaj a tëdd, suuf si day yéemu ci moom lool, naa ko: doomu aadama, xanaa doo fàttaliku boo ñëwee ci man nelaw yu yàgg yi ngay nelaw te doo am benn lal. Tancug bàmmeel. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na Saad Ibnu Mahaasin radiallahu taala anhuma bim faatoo aras yëngu na ngir moom, ñu ubbilu ko bunti asamaan yépp, lu ma 70,000 malaaka teew ngir moom, te teewul bàmmeel tànc ko dog koo bàyyi. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na bàmmeel day tànce, bu ci kenn doon mucc, Saad Ibnu Mahaasin radiallahu taala anhu mucc ci, moom mi nga xam ni 70,000 malaaka yu mësta laal suuf wàcc nañ ngir moom. Lii musle ci laajum bàmmeel. Bokk na ci lii musle ci laajum bàmmeel ñu sako moom kiy bëgg a faatu baatub laa ilaha illallah. Abu Saidin alxudri radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na dee leen sa ñiy bëgg a faatu ci yéen laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku baatam bu mujj doon laa ilaha illallahu mu tàbbi ajjana, bi max naa ànd ak ña jiitu. Sayiduna Aliyun karamallahu wajhahu nee na dégg naa ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay baat yoo xam ne nee na ku ko wax buy faatu tàbbi aljana. Mooy baat yii: laa ilaha illallahu alxakimul karim ñetti yoon, alhamdulillahi rabbil alamina ñetti yoon, tabaarakallahi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in Qadir benn yoon. Ba tey am na sag bu ñuy sa néew bi bu faatoo. Sahiid Ibnu Abdullahi al Asadi radiallahu taala anhu nee na Abu Umaama bi muy bëgg a faatu ñëw naa fa, mu ni ma bu ma faatoo na nga ma defal ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa sahbi wa sallama digle woon. Nee na bu kenn ci yéen faatoo ba ngeen sul ko, na am ko taxaw fu tolloog boppam ni ko: yow diw doomi diw. Bu boobaa dana dégg waaye du mën a tontu. Bu ko waxee ñetti yoon lay doog a wax moom néew bi: gindi ma, yal na la Yàlla yërëm. Waaye du ngeen ko dégg. Su ko defee mu wax lii: uskur ma xarajta alayhi min addunya shahaadata an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa annaka radita billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa bil qur'ani imaama. Bu waxee loolu, Munkar ak Nakiir dañuy daldi jug ni luñ fiy defati teñ sa ko aw layam. Bi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam waxee lii, am na ku ni ko buñ xamul turu ndeyam nag, mu ni ko dangay wax yow doomi Xawaa. Am na ñu ni nii lañ koy waxe.
Te booba day fekk ñépp dem. Yow diw, doomi diw ak diw, tudd yaayam ak baayam. Isaa jaa akal malakaanil akramaanil ashraqaan fala tansa ma anta alayhi min shahaadati an laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bëgg nañ nag ka koy sabaat yooyu doon ku baax. Ba tey Sayyiduna Umar Ibnu Xattaab radiallahu taala anhu nee na ku bàyyi bañ dugal néew bi ci pax mi te suuluñ ko, nga ñëw ba ci boppam jàngal ko faatiha ak lixlaasi ak fàllaxi ak naasi, duñ ko mbugal ci bàmmeel te it du xat ci moom. Te sunu boroom dana dugal junniy leer ci bàmmeel bi. Ka def loolu itam dana ko bindal tuyaabay junni ñu dee ci xare. Dana ko tabaxal ab dëkk ca jannatul firdawsi, bindal ko tuyaabay jaamu Yàlla 60 at. Bokk na ci li waral mbugalum bàmmeel rambaaj ak ñàkk setlu cim saw ak fen ak nay ak rëy ak ñaaw njort. Abdul Baaqi radiallahu taala anhu wax na ci ab saraam ni ku gis ab néew wax allahu akbar, allahu akbaru, allahu akbar, haasa ma waada allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu, allahuma zidna imaanan wa taslima, sunu boroom dana ko bindal 10 yiw ca bis bam ko waxee ba bis penc, moo xam bam koy wax daa toog wala mu taxaw. Bokk na ci li musle ci tiiti bàmmeel tey waral buñ lay laaj nga dëgër ci ton lii Muhammadu Sanusi wax, te mooy julli ñaari rakka guddik ajjuma ginnaaw timis. Rakka bu njëkk ba nga jàng ci fatiha benn yoon ak isa zulsilti 15 yoon, rakkaam ñaareel bi noonu. Bokk na ci liy dëgëral ci tontu ba tey jàng alxuraan. Bokk na ci liy waral leeru bàmmeel julli guddi. Wax nañ ni ku jàng lixlaas ci tawat jim faatoo deefu ko mbugal ci bàmmeel, deefu ko tànc ci bàmmeel, te bu ëllëgee malaaka yi ñoo koy yenu ba jéggal ko siraat. Ñu ñëw ci jëf yi dul dog. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam nee na nit ki bu faatoo jëfam day dog, kenn dootu ko bindal tuyaaba ba mu des ci ñett. Bi ci njëkk mooy doom ju koy ñaanal, ak ab sarax bu mu saraxe woon mu nekk fi, ak xam-xam bu mu xamle woon. Al imaamu Suyuti radiallahu taala anhu dajale na 10 yoo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na duñ dog bu nit faatoo. Ñoom la way nii: isaa maata bnu aadama laysa yajri alayhi min xisaalin xayru xashri xuloomun baffaha wa duhaau najlin wa xarsu naxli wa sadaqaatu tajri wiraasatu mushafin wa ribaatu saxri wa xafrul biiri aw ijraau nahri wa baytun lil garibi banaahu yahwi ilayhi aw binaau maxalli dikri wa taalimun li quraanin karimin fa xudha min ahadisin bi xasri. Maa ko wayaat nii man mi leeral ci wolof bi awnillahi wa xusni tawfiqihi. Bu nit faatoo lu dul 10 yi ci ay jëf du fekk ko foofa, diglul man ma leeral. Sarax ak doom ju koy ñaanal ci ak sax, akub kaamil bu ñuy jàngee ka mokkal, gasub teen ndox ma baawaan mbaa dawal dex, wattub yër yër bu ñuy jaaree ka luubal, tabax ab néeg bu ñuy jàngee ka dëkk, ku dib ndoxandeem di noppalu faa ka yendal. Ba tey xam-xam bu nit jàngoon ba xam ko di jàngal lekooka wax aw nit di yombal, garab guñ samp muy am ker di seddal, wala meññiin mu ñuy jariñoo te koy jël. Te jàngale alxuraan it noonu ji wax Sëriñ Tuubaa ko bindoon man ma leeral. Seyduna Ibnu Abbas radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na boroom xam-xam bu faatoo sunu boroom day def xam-xamam muy jëmm nekk ci bàmmeelam di ko wettali, di ko wattu ci nunati suuf yi ba yowmal xiyaam. Kahbul Ahbaar radiallahu taala anhu nee na sunu boroom moo wax Seyduna Musa alayhi salaamu del jàng tey jàngale, ndax képp kuy jàng ak kuy jàngale Danaa leeral seen bàmmeel ba du wéet. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam nee na képp ku téye loram ci nit ñi, sun boroom fegal ko lori bàmmeel.